Audio Jungle.
Asalaamaaleykum yéen ñi seetaan seen chaîne Buzz 7 Média, vous êtes bien sûr dans votre émission Actu Buzz 7. Ñu commencé ko ak ki nga xamante ne mooy Queen Biz. Def na annonce dimanche passé di wax que daa bëgg dugg ci li nga xamante ne mooy langum politique bi entre Adji Sarr ak Sonko. Loolu nag moo jaaxal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi nekk sur la toile. Lu ñuy wax mooy que ne Queen Biz na toppatoo li nga xamante ne mooy mbalaxam te bàyyi politique bi. Surtout aussi mu bëgg a dugg ci côté Adji Sarr ak Sonko, moom da koo metti, mu def réplique, def annonce. Li mu wax mooy que ni nañ ko bàyyi ndax moom dafa am master en sciences politiques, donc nañ ko bàyyi mu def li nga xamante ne mooy liggéeyam, dugg ci mbirum politique bi. Aussi mu tax mu créé li nga xamante ne mooy benn page tuddee ko MJR-Sénégal, lépp rek pour li nga xamante ne képp ku koy suivre en tant que Queen Biz bi dugg ci politique bi, na nga dem ci MJR-Sénégal. Li nag moo jaaxal ñëpp, en tant que chanteuse amoo dara looy def, bëgg dugg ci politique, la lépp garaawal, mais fu mu dugg moo garaaw entre Adji Sarr Sonko. Li jaaxal ñëpp te ñëpp mu dugg fa. Non, kii est-ce que lépp ñëw na? Ànd ba léegi ki nga xamante ne mooy Soxu Bébé dafa ñëw def ay photo yu xamante ñu doy waar la, mu taxaw ay biiram di wane biiram nii, moom ak kenn ku góor, jëkkëram la ou pas, en tout cas ñu ngi photo ay photo shooting yu nice, macha Allah. Mais li nga xamante ne moo jaaxal ñëpp mooy instant bi nii Soxu Bébé photo yi pour lan la? Parce que lii nekkul suñu culture, nekkul aussi suñu aada. Donc les jeunes filles, fi sabilillah, fi sabilillah, nekkul challenge bu ko fi kenn def. Mën ngeen toppandoo trop, mais lii doxul, dégg ngeen. Mais nag pour mu jeex, jàppal ni ki ñu ki nga xamante ne mooy Soxu Bébé am na doom ca France. Aja ñu lim ko ci li nga xamante ne mooy coowal sextape, moom Ousmane Noël Dieng di chef de cabinet du directeur de la DGPU. Donc mu nekk li ko metti ba tax mu def réplique, def vidéo boo xamante ne am na une minute ci otoom. Li mu wax mooy que ne gars yi bàyyi, parce que dañoo mën yàq ñoom Sénégalais yi, bëgguñu kuy dem, li ñu bëgg mooy kuy taxaw taaral loxo. Moom xamul loolu, liggéey dong la xam. Donc nag bu kenn tontu, bu kenn def dara, nañ ko bàyyi moom dong mu dem doxal yoonam. Xam ne carrément ñoom ñuy wax duñ ko téye mukk ci àddina. Lii la Ousmane wax. Ñu àddu ba léegi li nga xamante ne mooy la xew fële ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Kii di Astou Sokhna doon accouché ba far décédé. Li nga xamante ne mu métti Sénégal yëpp, képp ku jigéen dalaa métti, ndax kat dafa métti di accouché dem ci hôpital ñu lay ñàkkal kersa, di leen tuutal ba tax nga ñàkk sa bakkan ci loo xamante ne du yoon. Donc loolu métti na képp rek kuy Sénégalais ak sax partout dans le monde, ba tax li nga xamante ne mooy police nekk ci enquête am pour bëgg xam dëgg bi fan la féete. Mais li ñuy wax carrément Sénégalais yi mooy que hôpital yi ñooy yàq dëkk bi, parce que boo feebaree dem faju yi da lay ñàkkal kersa, tant que amoo xaalis kenn du la laal. Chaque fois tu n'es pas programmé, tu n'es pas ça, tu n'es pas ça. Donc mu nekk loo xamante ne doy na waar. Donc nañuy bàyyi xel que ni ñu ko feebar rek dem hôpital faju moo tax. Mais lii xew nii métti na trop aussi, jaaxal na képp rek ku jigéen, doy na waar. En tout cas ñu ngi koy jàll képp rek koo xamante ne mbokkam nga. Ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy la voyante Selbé Ndom. Cette fois-ci li mu wax mooy que ni ki nga xamante ne mooy Macky Sall dina fas yéene am li nga xamante ne mooy troisième mandat. Loolu moo jaaxal ñëpp. Donc na gaa yi pare te xam na que incha Allah Macky Sall moo naka nekk, selon Selbé Ndom la voyante, moo naka nekkaat incha Allah le président du Sénégal. Waa lii fi ñu ko waxee, ah waaw, baax na. Léegi ñu àddu ci li nga xamante ne mooy coowal Sonko ak kii di Adji Sarr. Donc cette fois-ci kii di Ndeye Khady Ndiaye di ex-patronne Adji Sarr ak jëkkëram dañ ko convoqué aussi ak Adji Sarr fële ca tribunal. Donc bu ñu taxaw ñu entendre leen. Donc dem nañ fi depuis 10 heures, ñu leen di laaj ay questions, ñu tontu ba li nga xamante ne mooy heure dog ba ñu coupé seen ay entente. Après xaar ba dogu soog a continuer li nga xamante ne mooy entente yi. Donc bi mu jeexee, mi ngi jeex ay côté 20 heures la jeex. Bi ñu génnee, Adji Sarr moom def déclaration, génn ànd ak ki nga xamante ne mooy avocat am Me El Hadji Diouf, dem yoonam. Mais ki nga xamante ne aussi mooy kii di Ndeye Khady Ndiaye génn ànd ak jëkkëram, mais taxaw def déclaration, mais dugul au fond des problèmes. Loolu nag xamuñu tax. En tout cas ñëpp a ngi wax que ni Ndeye Khady est-ce que bokkul ci complot bi? Parce que waxam ba woon au début ak bii bokkul. Xaw ma Adji moo gagné, xaw ma Ndeye Khady moo gagné. En tout cas daal na leer, ñëpp a sonn instant bi. Sénégal yëpp a dagale ndax problème Adji Sarr Sonko, loo xamante ne amul intérêt pour kenn. Na doy, on en a marre, dafa doy. Donc les gars, mu nekkoon seen émission Actu Buzz 7 ci sa biir chaîne Buzz 7 Média. Merci beaucoup ah ci seen émission, di leen kontaan bu baax a baax. Allez, bye bye, à la prochaine incha Allah. Allez, bye bye.
Audio Jungle.